Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, tey ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Géejawaay nag, bu ñu fi ñëwee, dañ fay seet si sëriñ bu mag muy sëñ Assane. Yaakaar naa ni sëñ Massamba, waaw, yaakaar naa ni kii mooy sëriñu ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes mi nga xamante ni mooy dof bi. 5 tonnes nga xamante ne moom, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la ci làmb. Tey ñu seet si ko, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak moom ci lu baree baree bari ci actualité, waxtaan ak moom ci lu bari ci làmb tamit. Waaye tey ñu fekk fii sëriñ bi nga xamante ne mooy sëriñ Massamba. Yaakaar naa ni mënumaa jël 5 bàyyi ko, il faut ñu waxtaan ak moom ci lu baree bari tamit ci moom, kan mooy sëñ Massamba, waxtaan ak moom ci jaar-jaaram. Dama koy nuyu rek moom sëñ Massamba, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet yi nga xamante ne ñoo koy suivre. Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, jox la sa wàcc waaye bàyyi la nga nuyoo ko mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ram Fall, barkeb Touba ak borom Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou na fi yàgg lool te wér. Wasalien wasaliman ala nabi walihi ma sixaabi nujow bi wax fir li walida wax fir li jamin axli nu jumli sixaabi yaa samir wax fir li kulli si taxaalun biya wa xëyen saxaadati ya rabbiya wal tuxbina wa xawina wa kullana wa xablana xusal itam rabbana wa sali ala nabi. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na Yàlla def ci réew mi barke Sëñ Fallu. Waaw, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, man de ab ndongo gu xeebu laa rek, koo xam ne moom daanaka maanaam la cinq wax rek, cinq moom fa mu waxee dof rek, daanaka ñun ñëpp ay dof lañ. Waaw, ndax maam Cheikh Ram Fall moo waxoon adoom bindal dof, mu bind dof, mu ne adoom bindal def, mu bind def, mu ne adoom ku def def. Waaw, am na foo xam ne tubaab bi mi ngi koy wax: dans le monde des fous, il faut être fou pour ne pas être fou. Waaw, kon ñun moom dof gim ne ñun dañoo ànd ak moom ci dof googu, ndax ay dof lañ comme moom. Waaw, man ak nag, man ak jeunesse bi, man ak ñoom ñii ñëpp, ndax cinq ku ko gis rek gis nga ma, ndax daa ànd ak man te Yàlla rek tax. Waaw, ndax ñun duñ dara. Waaw, duñ dara, mu ànd ak ñun te Yàlla rek tax. Waaw.
Tey mën na laajte kan mooy sëñ Assane ak lan lay jëm moom sëñ Assane, moom sëñ Massamba?
Waaw, sëñ Massamba moom, maanaam li may wax rek, man ab sagar laa rek goo xam ne maa ngi fi pour jeunesse bi, fu ma diri rek ma ànd ak ñoom ci loolu. Te lépp luñ def rek ba nit gis ko rek, grâce à sëñ Abdoul Karim Mbacké Falilou la. Waaw, ndax ñun booy xool sunu jàng, jànguñu woon sax alxuraan, mosuñu dem ci benn sëriñ mu jàngal ñu baasin ba ñuy jàngal beneen leneen ak leneen. Amaana na suñu première partie maanaam ci français la, dañoo jàng français ba am yenn lijaasa yi, ndax am na ñoo xam ne sax buñ ma gisee dinañ comprendre. Waaye benn bisu gàmmu laa dem siyaar sëñ Abdoul Karim, ñëw siyaar ko, indil ko ay big ak fooy. Mu am mbind mu ma bindal, mu ne ma: auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Lii laa njëkk a bindal sëñ Fallu. Bi ma xoolee mbind mi ak ci mbaaxam ak yërmandeem, ca la ma lu bari dikkal ca alxuraan moom dara jaaxalu ma ci ngir sëñ Abdoul Karim. Ci la ma mbiru lasaraar gi dikkal, mbirum ñaan gi, ndax man moom képp ku ñëw samay tànk rek damay ñaan ci barkeb sëñ Karim rek Yàlla faj say aajo, ndax ndox ak lépp ci barke sëñ Karim laa ciy wax rek, aajo jaami faju. Waaw, ndax moom rek laa yaakaar.
Tey dama woo 5 tonnes, mu ni ma émission bi kër sëñ Massamba lañ koy defee. Tey sa diggante ak 5 tonnes tey?
Waa, cinq may cinq, cinq ay man. Waaw, loolu rek jeexal na wax. Waaw, moom maay moom mooy man. Ndax sama cinq, sama ànd ak moom dafa naturel, du xaalis, du intérêt, du succès. Waaw, ndax tey bu ko neexoon ne fi mu toll nii cinq moom ëpp buzz, moom ëpp succès, cinq àdduna yëpp xam nañ ko, man kenn xamuma. Waaw, mais moom ci mbaaxam ak kiyam ak kaweem moo waral rek mu jàpp sama jëmm ju xeebu ji rek, te Yàlla rek tax nag. Waaw, loolu rek la nag.
Noo gisee réew mi jamono ji?
Waaw, réew mi nag ni ma ko gisee lenn rek la, ndax avant tout war nañ doxee ci makarimal axlaax, ndax réew balaa nga koy defal dindi réew ci yow ba noppi. Waaw, ndax réew ku yaroo koy yor, ndax ku tegginewul doo tekki dara, ndax li sëñ Fall naan xaja ba xejj rek jur xaj. Ndax maanaam tàggat gi ci kaw la, sunu waajur yi ñoo war a tàggat seen bopp ba pare mu wàcc ñun gone yi. Ndax guddi yi tey jii nii gone yi xàmmeetunu, ràññeetunu, ndax amaana na pour noom luy dox ci kaw suuf rek acam lay war a doon. Te maanaam tànk dëkk ab worma, ab malaanu worma sàng ko, dëkk boobu du mën a dem. Waaw.
Coowal politique ak làmb jamono ji noo ko gisee? VIP yi nga xamante ne ñoo demoon fële ca palais ba, Yàlla def biñ fa demee ba Ba jógee fa Yàlla def ñu leen di ŋàññi coow loolu tey noo ko gisee?
Waaw, amaan na tey maanaam njiitu réew mi day sunu njiit ñun ñëpp, ndax Alxuraan daf ko wax sax, ndax nee nañ maanaam tey jii nii moom moo jiite Sénégal, te Sénégal moom du ku ne koy jiite, ndax ku Yàlla darajaar rek yaa koy jiite, ndax tey moom moo jiite réew mi te kum soxla war naa ñëw, ndax ñoom lañ fay def man de xaw ma ko, waaye ki leen woo ñoom moom mi leen woo ba lañ fa wax ak lañ fa tënk ñoom i neen la. Waaw, waaye nag man moom rafetlu naa président woo leen ñu dem, ndax amaana na am nañ ay mbébét ci làmb wala am nañ ay mbir yoo xam ne ëllëg mën na leen jëriñ ci seen digganteeg président. Waaw.
Te yan ñaan nga ñuy jox yoo xam ne di nga ko maanaam di nga ko baaxee askan bi, ay ñaan yoo xam ne tey di nga ko baaxee askan bi?
Waaw, parce que ñaan moom bi gën a màgg. Waaw, man li may wax rek nee naa leen benn bisimilahi rahmaani rahim rek moom tënk na àdduna, waaye ndaw su ne moom war naa saxoo surtout respecté ñaari waajuram ba noppi, ndax ñaan balaa mu laa dal ñaan say waajur ñoo lay njëkk a ñaanal. Waaw, foog nga xool sa digganteeg say waajur ba pare door a sàkku leneen, ndax tey ki ëpp xam-xam ki ëpp baatin ci àdduna bu la ñaanalee te sa papa gërëmu la, sa yaay gërëmu la, mi ngi mel ni nga jël suukar sànni ko ci géej day seey. Waaw, te jeunesse bi moom liñ gën a war a mën a dox, ndax tey ku ne nekk Sénégal, jullit ñeeg ñu dul jullit ak keneen ak keneen ak keneen, waaye ñaan gi gën a màgg ci àdduna mooy nañ yéenante jàmm rek. Waaw, fexe xam ni l'homme est le remède de l'homme. Waaw.
Cinq doon sa taalibe la tey, loo koy dénk moom, loo koy ñaax?
Waaw, cinq moom lenn rek laa koy dénk, fi mu jëm na góorgóor rek, yàggatul dina fa yegg.
Incha Allah.
Loolu rek la. Waaw, ñii ñëpp toog. Waaw, kii andaw la, kii buur la, kii Baye Malick la, kii soxna Kumba Zikrula yaay Fall bisimilah, moom ci Zikrula lay yëngu.
Ndeysaan, am na solo.
Waaw.
Am na solo. Aca kontaan nañu bu baax, xaaral ñu waxtaan ak 5 bu ko defee ñu mën a dugg ci Zikrula yi incha Allah. 5 aca da nga jege si rek wala waaw. Aca 5 maa ngi lay bégg bu baax.
Oui, maa lay fay Ahmed, di wax ginnaaw bi sant Yàlla jël si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou. Ah ceci père de présenté woo loolu, di bëggee dof yëpp, di bëggee képp ku naan rokki sa pis dugal ki 5 tonnes. Waaw, ceci faire daal c'est très kontaan pour fi ñuy waxtaanee nii, xam nga moo tax ma fi sax di waxee nii quoi.
Pourquoi nga choisir dof?
Non, mais ñun moom dañuy dur indaale forme dof. Ah, ceci faire quoi, y a pas tricher, non, même toi rek. Ah oui.
Léegi sa sëriñ bi yaakaar naa ne gis nga kàddu yi nga xamante ne wax na ko si yow, sa diggante ak moom muy sëñ Massamba.
Non, kii nit ku baax la. Man xam nga ne man ñëpp xam nañ ma, man du ma ne diw nit Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Xam naa ñu bari, mais moom ceci faire bi ma waxee man maa ko proposé, moom bugul say affaire yi nii. Comprendre fi ma la waxee tey bi 5 tonnes instant international la, du ma dugg si ay caaxaan yoo xam ne moo xam naa sëñ bi li muy def da ko man, te sama sëriñ la, samay ndog da siy jàpp sonn ci man. Chaque jour daf may woo di ma conseil. Déggoo ma de, tubaab moo ne laisse de la moto parce que un jour viendra, il faut mieux sauter pour déwén. Waaye dimbali ñu waaye nga am lan.
5 bal français yi ngay yàq. Xam mooy les de la.
Laisse de la moto parce que un jour viendra, il faut mieux sauter pour déwén. Ceci faire pour présenter au sëñ Massamba, il faut demander la Dieu chaque jour qui prie c'est doon demander ñaan on donne Dieu. Ceci faire nag c'est question c'est pour toi.
Yaa ngi yàq français yi de.
Yow jàngoo du ma wax ak yow, nañu poser question am normal.
Adversaire nag yaakaar naa ne lamb moom dañ cee tegg sa tànk. Jamono yi adversaire yu bari soxla nañ la. Waaye yow dama yaakaar da ngaa fi ñu toll nii da ngaa yéegal sa bopp fi ñu toll nii. Yaakaar naa Alliance Baldé sa combat ak moom war naa taxaw tey, ñaar seen combat yaakaar naa war naa taxaw.
Non, Alliance Baldé comme li ma wax démb sax si benn groupe rek keroog DTV ñu may wax ay waxam, Alliance Baldé lamb boole wuñ mën a moom sëñ Massamba am na ñu ma séddal. Non, damay déglu Alliance Baldé moom man xam la laa koy conseillé en tant que citoyen, moom mu dem faji ndoxum siti mi nekk yar moom dafa ndoxum siti kurabat moom sax lamb ak état bi mu indi day jeex di dem, loolu dafa war a faji ji loolu.
Alliance Baldé.
Barke xam nga li ma la wax ci lamb nga nekk. Non, barke Mouhamed yaa ma ko gën a xam nga dem Alliance Baldé xam nga bëgg ma rey ko.
Déedéet.
Non waaye dafa non, Alliance Baldé du mbër. Non, Alliance Baldé du mbër. Non, bu ñu ko tudd sax di ko may buzz pour li ma ci wax ni sax dama rëcc sax moo tax ma koy wax, mais man Alliance Baldé nekkul man bu ñu doon bëri barke Mouhamed dama koy dóor ba mu tëddal boppam.
Koo soxla?
Man ak moom. Man Gris 2 laa soxla, tapet bi.
Baal ponkali.
Suñ ma sàmm moom ko nee na ma Gris 2 Moussa Ndoye boo leen amul bul ñëw di ma ñaanloo, mu ngi nii toog.
Mais Gris 2 da laa raw ci làmb.
Waaw, Gris 2 lu mu fi def? Gris 2 lan la fi def? Gris 2 di day dara, Gris 2 di tapet bu ma nga xam Gris 2 du tus. Gris 2 du dara, tapet la. Ñun ñoo la gën a jàng alxuraan, ñoo la gën a ñaaw, doo tus.
Xanaa fi nga toogoon nooy rek.
Barke si ay man damaa fer, man ceci faire Gris 2 bu ko neexam woote contact biir ko ñama daan ko fukki jël yu bokkul. Gris 2 ak Moussa Ndoye ku mu ci amul bàyyi lamb duñ tus.
Tapet la, ñun ñoo la gën a jàng alxuraan, ñoo la gën a def lépp.
Ñu ngi jaale bu baax a baax ahlu làmb. Yaakaar naa ni keroog dese ki nga xamante ne mooy Papa Aziz Ndiaye, muy Baye Ala Ndiaye, génn àdduna fi nga xamante ne mooy Géejawaay, Yàlla def ñu suul ko fële sa Tiwaawan. Tey loo ñu mën a wax wala ci Baye Alé moom nga xam ni moo fi nekkoon di dimbali jaam ñi?
Waaw, Odobar Aziz suñu papa la, suñu xarit, daf may woo di ma conseil, di waxtaan ak man si lu bari. Yaakaar naa daf ma woo 2 jours dëj bi am. Waaw, maa ngi ko koy jaale. Man sax ba léegi déw ma fa, wax dëgg Yàlla, dafa am si lu ma nekkoon, mais Aziz suñu papa la, fierté Géejawaay la. Yaa ngi dégg, ñu ngi bokk moom métit bi, di ko jaale paa bu baax a baax, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko ay rëcc rëccam ci barke Seydina Mohamed quoi. Te xam naa tout d'abord dinañ fa dem incha Allah quoi, benn toore nañ dem jaale ji ko incha Allah.
Taxawaayu Aziz Ndiaye ca làmb.
Non, Aziz Ndiaye mooy làmb, làmb yi bëri moo ko da koy sauvé, day sauvé làmb. Aziz Ndiaye làmb la quoi. Waaw, làmb la quoi, ñu ngi koy ñaanal rek, xam nga. Waaw, Aziz mënuñu wax si moom daal, suñu père la quoi.
Cool làmb, ñi nga xamante ne tey ñoo demoon palais ba, ñu tënk ci rek, muy VIP yi demoon palais ba, Yàlla def bi ñu ñëwee coow lu bari am ci, ba Yàlla def ñu def benn conférence de presse, ñu bari ni demande nañ ñu joxaat leen 50 millions. Démb Sonk soq mi ngi ko doon wax, joxaat nañ leen 50 millions ak plus terrain xaw ma. Tey maam, tey coow yooyu am ci làmb, VIP yi yu mel noonu ak palais ci wàllum politique, tey noo ko gisee?
Waaw, mooy VIP duñ tus rek, ay défaillant lañ, baaxuñu kese, dañoo demoon pour lekk seen xaalis rek, duñ dara. VIP duñ tus, barke leeru alxuraan. VIP boo bëggee dégg dëgg duñ dara. Ñoom dañoo jaay seen ngor. Ñoom booy dégg jaay sa ngor jënde ko, xaw ma jaay sa, xaw ma nu koy wax ne jënde ko ak leer, mooy ñoom li ñu def dafa rafetul quoi. En tant que ñoom ñu am lu ne si làmb, Yàlla suturaal leen, Yàlla teral leen, war nañoo mën a doxee ne nu dul nii. Mais ñoom Macky Sall, ñoom ñin ni ñu def dafa ñaaw quoi. Ñoom ni ñu def, sas bi ñu def dafa ñaaw. Dem woo mbër yëpp pale dafa pile ba Macky Sall xam ne ñi boot na si gannaaw, ñu def benn conférence presse boo xam état dana leen ngeen génn ngeen def discours wane man ngeen àndal ma jox leen xaalis. Suñ waxutoon du ñam de, wax gi ñu wax moo tax ñu ñam, duñ tus, baaxuñu. Ay dimbal, yaa ma gën a xam li ma la wax.
Kon da nga jàpp ni VIP yi amuñu ngor.
Amuñu ngor kay, dañoo jaay seen ngor. Yàlla teral na leen, ñun def mooy lan? Mais kenn du booy yi leen topp, booy yi leen topp ñoo gën a ñàkk fayda. Barke Serigne Touba, VIP yi fa demoon ñëpp, ñoom ñëpp ansi.
Ay Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène.
Dara, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Waaye doo ma bàyyi ngir ba balaa ñaan ay président ba ngir ma lan, ay duñ tus waaye nga ma lan.
Gris Bordeaux mooy président de la, mooy président mbëri.
Ah, man de bokkuma ci, man du sama président man.
Du sa président foofu?
Du sa, dafa nekk sama président rek. Dama da ko doon gëm, gëm ma ko. Bala maa dee mu ñuy waar dina paate, bu ñu doon waar dina joobe nii.
Day waar.
Waaw, yow doo ñu dimbali.
Mais 50 millions yi noo ko gis, 50 millions yi nga xam te tey ñoom ñoo fa dem jox leen 50 millions.
Mais loolu tamit maa la ko wax, xaalis état moom boo ko lekkee sëñ bi du la jariñ dara. Xaalis yooyu du tus, liñ ci faj dañ ci def jënd ay ordonnance wala leneen ak leneen. Dafa am loo xam dafa rafetul. Comprendre na ñun làmb mu ngi doon gis nga ñoom ñu ngi leen ñu sénégalais ñu ngi surtout jeunesse bi ñu ngi doon séntu ñoom Balla Gaye feneen ci dul détails yi quoi. Surtout Balla Gaye moom mu ne Guédiawaye dafa leen yoral ay bor nekk si ay détails yi xam nga tamit nañu wax di dëgg. Barke Mohamed, lii dafa ñaaw.
Mais ku sonal Balla nga.
Nga ne?
Ku sonal Balla nga.
Ah yow doo bàyyi nga.
Balla Gaye la daggee doo leen may dara, pourquoi?
Laa tudd moo ko, sama yoon nekkul ci moom. Sama yoon nekkul ci moom.
Mais sa diggante la dëgg lan mooy problème?
Mais du sama yoon da see nekkul rek, aw ma ci droit wax. Sama yoon nekku si, moo xam man sama yoon nekku si, ça ne concerne pas. Li muy dugg loolu sama yoon nekku si. Yee.
C'est luy problème bi.
Waaw, lii problème bi yaa ko gis rek. Fii moom xaaci boo gis wërsëgu waay la. Man moom du ma fréquenté benn mbër, yaakaaruma benn mbër ma barke leer alxuraan. Man seul contre tous damay baatare waaw.
Tapha Mbeur noo gisee kàddu yi mu wax?
Waaw, Tapha Mbeur.
Population bi la àndal.
Waaw, mais am na si droit. Tapha Mbeur wax ko bëgg a mos lay wax rek. Waxi ko bëgg a mos dong lay wax Tapha Mbeur ci boppam. Waxi ko bëgg a barke leeru alxuraan, waxi ko bëgg a mos lay wax. Waaye ba ñu ay sénégalais lañ, ay citoyen lañ. Dañu toog nañoo ku ne fréquenté nañ. Tapha Mbeur wallahi la xasim laa la barke borom Touba. Gis nga gars yi lekk 50 000 bu ñu ko woo ne ko du 2 millions léegi mu changé communication. Waaye du tous nga xamal la yow gaan wallahi wax ko bëgg a mos lay wax. Wax ko bëgg a bokk ci dëkk bi rek. Barke leeru alxuraan.
Tapha Mbeur xanaa.
Waaye yow doo ñu ba waaye yow soo yow doo ñu bàyyi jooy foofu rek jooy xol daa mën a bokk. Jooy xol doo ko yóotu mënu bokk.
Mais bu la Macky Sall woon di nga dem.
Dinaa dem moom. Waaw, damay dem kay. Grand frère ñëwutoon dem, seen ngor moo warutul, moo jarul loolu, mais man moom bu ma woon damay dem.
Boo demee mu jox la xaalis di nga jël.
Barke Serigne Sall bu ma woon ma sax ma changé waat communication. Waaw yow xanaa wax ji jeex na. Macky Sall bu ma woon nii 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 barke leeru alxuraan. Xam nga man nee naa mbëri ma waaye defee lañ, ñëpp xam nañ ne defee lañ moom. Mais man non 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 bokkul, man yoruma. Mais ñoom Yàlla teral na leen, mais barke Mouhamed boo Macky Sall woon bu may suba suba ma woote conférence de presse bu mag changé communication.
Kon de amoo ngor kon.
Ah, am naa ngor de.
Kon de sa ngor dem na.
Man daal xamee ko noonu rek. Woo ko ma nag, waaye bu ma woon moom dana demee Sama yoon nekku ci.
Sonko Macky koo ci faral? Opposant nga wala pouvoir?
Man yoruma carte d'identité sax.
Yoroo carte d'identité. 1999 ko judd.
Waaw, man 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou.
1997.
Waaw, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou. 23h30, oui.
Mais loo ñu baaxee ci ay français?
Non, bàyyi luy branché comme nan.
Sëriñ bi moom yaa ngi koy reeloo moom, sëriñ bi moom fi mu toll.
Kii sama sëriñ la. Dama bëgg sax mu ñaanal ñu Bira Sène jóge fii ak Njambe.
Bira Sène ak Njambe.
Dara Bira Sène day yàq làmb, xamul làmb, maîtriser wu làmb, lii lépp moo ko sabab. Lii mbëri dugg yëpp moo waaye doom bàyyi nga bàyyi seen mais xam nga ne Bira Sène doxalul làmb. Barke leeru alxo waaye na ma aj moo gën ma gëm param ma mën a tëj. Ma mën a tëj ba xam moom mooy kan ba kenn du wax. Dagg bi ñu dagg ba teguñ ko fenn, dafa ñaaw quoi. Grand frère, loolu la ñu waroon a kaas, moo gën ñu nekk fi dox si yenn situation yi. Wóor na Serigne Touba Mbacké, Bira Sène ñun ñëpp ñoo war a manko dem ba CNG génne ko.
Am na solo.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di kontaan rek, di sant sëñ Massamba bu baax a baax. Waaw, di wax sëñ Massamba moom xam nga suñu sëriñ la. Comme li ma la ko waxee sànq bi ñu soo commencé rek, dañuy kontaan pour ñëw fi ama moom mission quoi, comprendre nga. Di wax tamit xam nga ñu ngi sant àdduna, di sant Géejawaay, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes dof bi xam nga. Di wax 5 tonnes xam nga international, di sant sama fans yi nekk extérieur xam nga. Di wax tout d'abord xam nga, c'est sûr remercier tous les diaspora, ndax ka venir chaque jour qui demande cet appel quoi, c'est rentré toi on donne de Dieu. Il faut On donne de Dieu toutes les personnes, il faut demander la Dieu et de prier pour l'avancement pour 5 tonnes.
Loo wax sànq, loo wax?
Non kon c'est faire pour loolu quoi xam nga. Di wax c'est très très content quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, di sant sëñ Massamba bu baax a baax a baax.
Foo jàngee, foo jàngee?
Man fii la rénovation. De rénovation.
Rénovation mooy fan?
Suñu école koñ fii.
Foofu nga jàngee. Foo bàyyee?
CM3 laa bàyyee.
CM3 mooy lan?
Ah, CM3 mooy suñu classe, man fa laa bàyyee.
CM3.
Wallaay lazim. Fa laa bàyyee, xanaa jàngoo booy.
CM3 kay jàng naa mais xaw ma.
Non, da ngaa jàngul moo tax.
Déedéet.
Non, n'est pas intelligent. Jàngoo wallaay lazim jàngoo. CM3 kay am na ci classe yi.
CM3 am na ci classe.
Sëñ bi yow bañu waaye boo jàngul xoolal bu ma def affaire comédien boo la ni jàpp ne comédien boo jàngul naam non non non.
Du comédien yaa fi jox say wax.
Non non, boo jàngul nee ma jàngu moo gën bu ma jaxase ak àdduna. CM3 ñëpp xam nañ fi mu toll ci français bi, bu nu sonal booy.
Mos ngaa jël ndaare?
Non, man moom ay pied rek laa daan dagg wax dëgg yàlla ba ni may àggee CM3 moom.
Da ngay sóob.
Wallaay lancim.
Foo jëlee P?
Ñi ma doon
Xanaa sixième dagg du kay la.
Ñi ma doon jànganool xam nañ ko.
Tëpp na ma rëbër ba jàng.
Ay ay xale la, yaa ngi dégg. Di sant àdduna, di wax Bira Sène yàlla na fi jóge xam nga. Waaw, di wax Bira Sène yàlla na fi jóge ak Njàmme. Di sant ñëpp, Bira Sène moom surtout Bira Sène képp ku yor kurus dafa ñaan pour mu jóge fi quoi. Waaw, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg xam nga. Di sant ñëpp, di sant sama benn xarit mooy Birama Diouf, Séeri madame Diouf, papa bébé Yacine, comprendre nga. Di sant waa Dakar, maa leen sant ku ci mel ni Père Fall borom mu xam say ak corne boo fi affaire ak ñoom Cissé, waa centre bi yëpp maa leen sant bu baax a baax daal. Di la wax daal Ahmed kontaan naa bu baax a baax. Di la wax tout droit, yow c'est mon ami. Y a pas de tricher, c'est faire mais tu es fou maintenant, c'est si défiant quoi. Mais ya oui, di sant sa cameraman bi xam nga. Waaw, Jo moom y a pas de tricher quoi. Waaw, moom c'est correct, mais il faut demander, y a pas de toi de pour toi. Y a pas de relation ndax c'est lui. T'es fou quoi. Non, y a pas de sérieux, mais c'est toi xanaa c'est sérieux. Waaw, yow moom n'est pas sérieux moom. Waaw, non, Dio, waaw, Dio moom c'est mon ami quoi. Waaw, ça c'est bien. Oui, sant bu wér.
Kontaan nañ ci moom, kooku moo nekkoon 5 tonnes. Wax dëgg yàlla muy ñu fii nga xamante ne moom mooy kër Massamba, ñu ngi koy ziar bu baax moom sunu sëriñ bii di sëriñ Massamba. Di kontaan bu baax a baax ci moom, di sant ñëpp mbokk yi, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.